Mbokk yi ñuy seetaan ci inforewmi.com, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak inforewmi.com niñ koy defee ak yéen ci seen émission bii nga xam ne si moom moo di Nuxtatul Asrar. Nuxtatul Asrar nag ngeen koy fekk semaine bu nekk ci seen site bopp inforewmi.com, ñu ciy ànd ak Serigne Souhaïbou Mané. Tey ñëwaat nañ ak Serigne Souhaïbou Mané gannaaw émission bi passé. Xam ngeen ni ñi ngi ko defoon ci wàllu sunguf, waaye wax ci asraar tamit ak li nga xam si moo aju ci loolu. Tey ñu amaat mbégte ñëwaat ci seen beneen numéro nga xam ne si moom moo di Nuxtatul Asrar, di ci ànd ak Serigne Souhaïbou Mané. Serigne Souhaïbou, ma bàyyi la nga nuyoowaat ak mbokk yi ñuy seetaan ci inforewmi.com, ñu door a dugg ak yow tey ci lii ñaari ponk yi nga xam si moom lañ fas yéene waxtaane.
Incha Allah. Alhamdulillah alin, alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi almustafa almusalli, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa asaabihi zawi ridwani wa tamkin. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Yaa immati cheikhi xuduri lana bi hada almaxdar wal taxtafi bi nadaratin taxti lana bi zafar. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu Alioune, seen télé bi di Infos Rewmi, di nuyu Sénégal, mboolem jullit yi fi nekk ak kilifa turux yëpp, jiital ci bopp bi sunu sëriñ a Cheikh Sidil Muxtaar, xalifatul am, xam ne moo jiite mboolem kullu murit ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi ak seex sëpp ak mboolem kilifa turux yi, comme ni ñu koy waxee saa su nekk. Di ndokkeel encore alamul islaami gépp, Yàlla Yàlla defal réewul jàmm, lislaam gépp jàmm, bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Mané ci nuyoo yi nga xam ne si moom nga def. Nuyu tamit ni nga ko waxee waa bitim réew yëpp yi ànd ak ñun ci Nuxtatul Asrar. Sëriñ bi, gannaaw émission bi passé, bii mooy seen cinquième numéro Nuxtatul Asrar. Tey ñuy waxtaane nag wàllu xaatim, xaatim ak li nga xam si mooy xudam, ñaar yoo xam ne si tey képp koo xam si yaa ngi ci wàllu lasraar, jàpp nañ ni xam nga loolu. Tey sëriñ bi, buñ doon laaj bu jiitu bi sax muy xaatim, lan mooy xaatim?
Aywa, xaatim, Alioune, doon na mbir boo xam ne mbir bu yaatu yaatu la. Bañ na ko ba nee nañ xaatim dañuy xayma dara tënk ko. Xaatim sirru la boo xam ne ci sirru yi moom la ñuy jël tënk ko ba mu doon benn say, ñu tënk ko ci xaatim. Dañu wax ne asraar asirru fil adadi, sirrul asraar fil adadi, maam asraar secret bi nekk na ci adat yi.
Adat mooy lan ci?
Adat mooy comme tey jii ma ne Alioune, sa tur nan la? Seydi Aliou, ma adat ko. Wala ma ne que par exemple Latif, adadu Latif lan la? Ñu ne 129. Loolu mooy adat. Ñu additionné.
Maanaam mooy lim daal.
Waaw, mooy lim. Ñu additionné arafa ba jadday, dégg nga, alif ba shin, dégg nga, bu ci nekk am na limu bu mu tollal. Nga xam ne loolu xam-xamu ilmu roof la, nga xam ne sunu Yàlla sunu borom moo ko jàngaloon sunu maam Adama alayhi salaam. Dégg nga, ci loolu ngay xamee xam-xamu adat. Boo ko xamee nag ci ngay mën a doxal ci xaatim. Léegi nag xaatim mbir la boo xam ne dafa gën a gaaw te yomb ci ku ko xam, gën a jàppandal daal. Masalan tey bu ma bëggoon liggéey benn turu Yàlla wa illa laay alquran wa illa lu ci mel ni xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yi nga xam ne man dinaa koy faral di ko liggéey, xam ne ay waxam yoo xam ne ay waxu tawassul la yoo xam ne ko ñaan suñu borom, te sikk amul ci ne lu mu ñaan suñu borom rek suñu borom defal na ko, ni ko sëñ Abdou Lahad ba bu baax ba daan waxee radiyallahu anhu, Yàlla Yàlla doole ko gërëm, daan na wax naan wajjalu Sëñ Tuubaa boo gis jaal gàccal na ko. Fu mu ne wajal Yàlla, Yàlla nag ma may nangam rek, fekk Yàlla defal na ko. Léegi ci yooyu la ñuy jël tënk ko nag ba mu doon ab lim, ñu sol ko xaatim moo. Wala nga jël sa jumla, bu fekkee jàng nga arab, xam naxu, xam luxa, xam sarf, maanaam conjugation, grammaire ak vocabulaire arab, ba mën di tëgg ay phrase. Phrase yooyu nga jël ci dugal ci tur Yàlla, mu ànd ak sa phrase. Comme nga ne yaa waxabu, xam nga Yàlla mooy maye, xabli makanan jadidan, may ma barab bu yees, dégg nga, wala xabli siyaara, may ma oto, Xeet yooyu nga jël loolu yëpp additionné ko, dugal ko ci xaatim. Léegi nag siiwee na ci ku ñuy wax imaamu Xazali, moom da cee liggéey liggéey yu am solo te yaatu. Moo tax ñu ci bëri xaatimu Xazali la ñuy gën di utiliser, waaye bëri na ñoo xam ne ñoom it ay góor Yàlla yu mel ni moom ñu tëgg ay xaatim.
Léegi dafa am lu ma la bëggoon laaj, Serigne Souhaïbou, wax nga ko léegi tey, nee nga pour nga def xaatim, pour nga mën ko def dëgg, est-ce que day jar li nga wax yooyu yëpp, maanaam xam luxa yi, naxu, bayaan, affaire yooyu nga wax, boo ko mënul, est-ce que di nga mën a def xaatim?
Boo ko mënul doo ko mën a def, parce que xaatim boo xoolee ci bëri ay way la, way la yuñ tënk. Booy dem ci téere asraar yi, dégg nga, di nga ko ci fekk, di nga ci fekk yi ma lay wax. Dégg nga, lu ci mel ne Shamsul Maarif dana koy jàngale, dégg nga, Bidaaya wa Nihaaya boo demee dana ci jàngale yu bëri bëri, ak bëri na téere duñ jeex yoo xam ne téere asraar la ko jàngal, way nan la demee pour nga mën ko comprendre. Ndax xaatim nekkul loo xam ne da ngay ñëw rek dugal, dafa am yoon.
Les façons xaatim yi am tamit, maa la dégg léegi nga koy wax, lu ci mel ne Imam Ghazali wax nga ko, ndax dafa am yeneen façon xaatim yu am?
Waaw, am na Ghazali, am na Wilaaya, am na Kunti yu, am na Daxmos, am na Damrawi, kooku am na xaatimu Tijaani sax, waaye yëpp dañ ñu ci bëri dañ koo solo ci Ghazali, moo leen may départ.
Ghazali daal moo ci ëpp doole ko.
Waaw, moo leen may départ, moom moo ci gën a siiw, ndax li mu ci def dafa yaatu daal. Li mu ci def dafa yaatu, ndax boo xoolee moom xaatim musallas bañ koy tuddee musallasu Xazali, nii mu mel melu ko woon laata Xazali di ñëw. Xazali nag moo ko jël, réformer ko, defaraat ko bañ ci mën ci jëriñu yaatu. Dégg nga, boo xoolee wilaaya am na muxammas, musallas, murabba, dégg nga, kuntiyu ba ashra alfa buyat am na. Alfa buyat mooy 1000 kër yoo xam ne moom xaatim la, fu ci ne dafa am yoon bu fay dugg. Ku ci mel ni imaamu Xazali nag moom dafa fekkoon, xaaral ñu expliquer ko mu gën a leer, ndax nit ñi seetaan. Boo xoolee commentaire yi damay gis ñoo xam ne dañ naan, lu ci mel ni keroog bu ñu waxee tur Yàlla yi, am na ko ne c'est important, waaye bu ñu sañoon ngeen ñuy won tableau yu mel noonu. Moo tax yii di ko wane waale am na ci solo. Boo xoolee Xazali moom nii la fekkee woon mbir mi. Moom nii la ko fekkee woon, dégg nga. Dégg nga, moom nii la ko fekke woon.
Imaam Ghazali.
Waaw, nii la fekke woon musallas meloon bu njëkk, avant moo doon musallas, wala boog biñ koy tuddee musallasu Xazali. Moom mu ñëw dugal ci tur Yàlla muy baatiniyan, mu ñëw yokk ci baa, dégg nga, yokk ci del, dégg nga, yokk ci waaw, dégg nga, yokk ci, dégg nga, mu indi baduhu, yaa baduhu, ku ne xam ne ni tur Yàlla la. Ñu ñëw nag kaare kaare ko nii, dégg nga, nii, dégg nga, musalas taxaw, dégg nga, fàtte naa xen gi moom ca la nekkoon, moom lii la ci yokk.
Moom lii la ci yokk, mais xen gi nekk.
Ismullahi asmaul husna bi, tur bi nga xam ne dafa bokk ci asmaul husna muy yaa baduhu, moom la ci dugal, dégg nga. Ñu tënk ko nag, ñu ne mooy batadun zawjun waaun, mooy musalas. Léegi nag duggin yi fu mu toll nii juróom-ñeenti duggin yu bokkul la, kursi ma arash, dégg nga, bu ñu ko limee du jeex, pour tënk pour mu gaaw, dégg nga. Ñu indiwaat ko ci beneen misaal nii pour mu gën a leer. Ñu baal ma ci xeetu tracé bi, waaye dañuy jàngale rek.
Dégg nga, mu doon nii un, dégg nga, deux, trois, dégg nga, quatre, dégg nga, cinq, dégg nga, six, dégg nga, sept, dégg nga, huit, dégg nga, neuf. Mooy neuf ya ma doon wax, mu ngi nii, mooy musalasu Xasaali. Nga xam ne léegi bu ci nekk ci moroomam na muy duggee, comme gis nga bi may dawal, gis nga fi ma jëm, mënoon naa ñëw rek dugg, waaye dama tàmbali benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent. Noonu lay doxee. Léegi boo xamee woy yi, tënk yi, ci ngay xam bu ci nekk nan lay duggee. Dégg nga, bu dee course yu ñu ci bëri nag, course yu lañ gën a miin di ko duggee.
Xanaa course yi mooy affaire bi.
Waaw, course yu xeetu passe-partout la, moom lépp la mën.
Mais yeneen bunt yi daal, bu ci nekk daal dafa am loo fay sàkkoo rek pour mën ko faa am, mais course yi moom passe-partout la.
Yeneen yëpp di sàkku di mën yëpp, yeneen yëpp li ñuy mën, course yi moom du ko mën.
Mais course yi kon moo gën a jafee dugg.
Déedéet, moo gën a jàppandal, moo gën a jàppandal ci ku xam musalasu Xasali. Dégg nga, moo course yi moo ci gën a jàppandal.
Kon mbokk yi, ba léegi rek ñi ngi ci émission Nuxtatul Asrar, di ci ànd ak Serigne Souhaïbou Mané. Tey nag gis ngeen li ñuy jàngat moom mooy xaatim. Dégg ngeen ni mu ko leerale ci li nga xam si moom moo di façon yi xaatim yi nga xam si moom moo am. Ba léegi Serigne bi dafa mel ne dafa am leneen loo ci bëgg a yokkaat. Ñu fàttali leen rek adresse su Serigne Souhaïbou Mané, mi ngi nekk ci Yoff Apex 2 ca fi nga xam si moom moo di hôtel Via Via. Numéro téléphone Serigne Souhaïbou Mané, xool leen ko, mi ngi noonu ci suuf écran bi.
Dégg nga Alioune, ñu ci bëgg lu leer pour wanewaat rek mu leer. Léegi nag lii lu ci nekk dafa am duggin ni muy duggee. Loolu nag nuñ ko wax ci télé bi parce que asraar la ñu wax. Danañ jàngale.
Lu nëbbu daal.
Nëbbu la, danañ jàngale, waaye ishaara rek la ñuy def. Dañuy ishaara, dañuy junj. Ñi nga xam ne xam nañ asraar dañ ko xam, waaye duñ jël mbir yi rek weer ko ci mel waa mel.
Léegi sëriñ bi, dafa am lu ma bëgg a wax ci duggin yi nga wax sax. Tey képp ko, c'est-à-dire lii tey lan ak lan la man, parce que boo ko waxee nii bëri na ay affaires yoo xam ne si xëy na nit ñi dinañ ko amee, bëgg a xam nan lañ ci mën a dem ba am ci jàppandal. Tey boo ma doon expliquer ci xazali bii nga wax, maanaam xaatimu xazali bii nga wax, lan lañ ci mën a am ak yan lan ak lan moo ci mën a fajoo, lan lay doon?
Waaw, bépp aajo boo xam ne jaam am na ko te mu soxla, muy soxla bu urgent rek, moom mën na ko. Dégg nga, li tax mu gën a gaaw mooy du mooy xaatim boo tënkee ba dugal xam ko, ndax am na ismulaay azam bi nga dugal wala boog sa jumla bi nga def ismu ba ca nekk moom ngay jël askar ko, werd yi ngay werd mu ànd ak lii niñ koy jëfandikoo du mooy mukk, wa illaa nga tëggal ko xuddaam wala rawaan wala jinne wala malaaka, dañ koy génne yëpp ci xaatim.
Léegi li nga bëggoon a leeral fii.
Dégg nga, li ma bëgg a leeral encore mooy dafa amaat ci loolu, maanaam bu ci ne ci ñoom dafay léeg-léeg nga def mu tool am kasara, loolu ñu kasara. Léegi da ngay xam fan lay dugg nga dugal ko fa, mooy le tool la ëpp.
Loolu nag dafa mel ne borom xam-xam yi ak gaa yi def lii ñoo ko mën a xam de.
Waaw, loolu moom mooy li may wax, mooy xam-xam la pour gën a def bayaan rek, gën a leeral pour nit ñi xam ne du mbir moo xam ne nag lu yomb yomb la. Dégg nga, kasara ba boo ko xamee toujours fa ngay dugal mooy fi tool. Léegi nag xaatim toujours boo bëggee xam ndax damm na wala dammul, même bu fekkee ku mënul lasaraar te dem te xam calcul, da ngay wàññi ci pegg yi, maanaam pegg yi.
Pegg yi mooy côté yi.
Côté yi ak côté bi ak côté bi, bu ci nekk boo ko wàññee, lam la jox moom la lay jox ci moroom. Bu fekkee tolloo nañ rek, dégg nga, xaatim bi dammul. Bu fekkee tolloowuñ, seetaatal xaatim, xam ne xaatim bi erreur la. Xaatim nag doon na mbir moo xam ne mbir mu am danger la encore.
Ci ban
parce que boo ci dugalee solee xaatim te mu damm, bu ko nit ki soloo, bu ko nit ki sangoo wala mu jëfandikoo ko, bu tëjoon benn dana def fukk ci moom tëju. Dégg nga, aywa, amaat na beneen boo xam ne passe-partout la, boobu mën nañ ko maye, ndax ci sa xam-xam rek nga mën a laayante biir jaam Yàlla yi ñu xam ko, comme bii ñuy wax xaatimu tracé bi nag du nii, waaye jàngale rek. Dégg nga, passe-partout moom saa booy dugal, boo dugalee xaatim bi ci dëgg xaatim bi, tur ba nga dugal Tur Yàlla ba nga dugal wala loo mën a dugal mu ànd ak tur Yàlla day ne ci digg bi, day feeñ ci digg bi, te da koy darbu ñetti yoon. Loo dugal rek da koy ful trois fois. Masalan ñu jël bu gën a yomb muy 66, nga xam ne ñëpp xam nañ ko, muy Allahu. 66 la, nga mooy ko par 4, mu jox la ñaata? Mooy 4, 62. Nga dugal fii 62, am nga fii 63, dégg nga, 64, dégg nga, am nga 65. Gis ngeen ba tey ni muy demee, gis nga ni muy duggee. Lu nekkul rek damay ñëw rek rangale dugal, dafa am yoon. Nga ñëw am nga 66, mooy delloo soit ci li ma waxoon sànq, muy Allahu di zaatullah, dégg nga, nga am 66, am nga 67, am nga 68, am nga 69, am nga ba tey 70 di kun. Waaw, mooy Allahu fois 3 moo la jox 198, 198. Dégg nga, lii moom képp ku ko mën am aajo bu mën a doon, mën na lu nekk ci yoon bi ma ko waxee. Moo xam soxla boo am nag, moo xam nag tur ba nga fay dugal, moo xam xaxaar la.
Bi xaatim bi nu mu tudd?
Moom la ñuy wax passe-partout. Waaw, moom dafa mën ci musalas la, mais lépp la mën pour ñu may ko baaxee ko ni jaam Yàlla yi.
Am na solo, jërëjëf.
Mu gën a dox. Dégg nga, da ngay génne loolu ñuy wax xuddaam wala rawaan wala jinne wala malaak, moom nga koy génneel. Waaw.
Léegi bëggoon naa ñëw ñu ñëwaat ci xuddaam, parce que yaa ngi ko commencé woon di junj sax ci émission bi. Ñu fàttali leen rek ñi ñuy seetaan, Serigne Souhaïbou Mané la ñuy àndal ci Nuxtatul Asrar. Tey nag xaatim la ñuy waxtaane ak xuddaam. Serigne bi, gannaaw xaatim ni nga ko leeral am na solo. Ñu fàttali rek adresse su Serigne Souhaïbou Mané, mi ngi nekk Yoff Apex, ci hôtel bi ñuy wax Via Via. Ay numéro téléphone am moom ngeen di gis noonu ci suuf écran bi. Serigne bi, gannaaw ba ñu waxee ci xaatim, naam am nga loo bari loo xam si junj nga ko ci, waaye leneen li tamit ni mu ko waxee rek, comme asraar la, lu nëbbu la, foog ñu am loo xam si dañ ko ciy denc. Ñu ma ñëw ci xuddaam tey, lan mooy xuddaam ak lan mooy différence am ak xaatim?
Waaw, xuddaam raccourci la, maanaam comme tey jii ma ne damay jëm Dakar, yoon bii bu ma ko jaaree dem, yoon bee bu ma ko jaaree dem, waaye am na yoon boo xam ne boo ko jaaree moo gën a gaaw yoon yooyu.
VDN bi.
Mu ngoog, mooy xuddaam. Dégg nga, xuddaam dañ ne mu gën a foor rawaxaan, dégg nga, rawaxaan gën a foor malaaka, malaaka gën a foor jinne. Noonu la teglante woo. Xuddaam nag boo ko génnee ci xaatim, mooy tur Yàlla ba nga dugal, boo ko génnee la xuddaam, xuddaam bi nga jël di ko wérd, wa illaa nga wërale ko xaatim bi mu wër. Dégg nga, bu wëree jarul ngay werd, loolu lay jëriñ. Xuddaam nag buñ koy génnee, ma joxe ko misaal tamit, baaxe ko nit ñi pour ba tey ñu xam ne asraar du mbiru hasard wala du mbiru fo. Dégg nga, masalan ñu jël ñetti allahu yi ñu jëloon, nga xam ne moo la jox 180, dégg nga, 18 bi. Dégg nga, da ngay xool ni nga xool 8 ñaata la, ah nii, dégg nga, 90 ñaata la ci arafa abajada, xam mooy daal wala daat bokk. Dégg nga, 100 ñaata la, ku ne xam ne ni mooy xaaf ci arafa abajada, moom la tollal. Dégg nga, xam nga lii am na lu mu génnee, am na lu mu wax. Waaw, lii mu ngi nii xadda xu yaa xaddaxu. Waaw, Yàlla boo koy woo ci turam yi, ndax lii ismulaay azam la, da ngay indi yaa yow nangam, da nga koy màggal, doo ñëw nekk xaddaxu.
Son excellence Macky Sall sax boo koy woo foog nga.
Da nga koy jox wàccuwaayam bi nga xam ne moom la, moom moo yell ci moom. Dégg nga, léegi xadaxu bi moom ngay jël tey jii, boo dugal xaatim ba tëgg ko ba pare, moom ngay jël werdu ko limu La nga ko génnee la muy 198 bi. Boo ko werdee, du jar ngay wërale xaatim bi, du jar ngay wërale Xuddam bi.
xudam bi.
Bu fekkee da nga ko wëral nag, moo gën a noppale. Moom da ngay wërale, jox ki ngay jox ne ko lii ak lii ak lii lay doon, nii ak nii ak nii lañ koy jëfandikoo. Bu boobaa vite fait, loolu gars yi naan carte vite fait, noonu lay demee.
Gën a gaaw. Mais sëriñ bi, dafa am différence boo xam ne dama ko gis ci xudam. Xaw ma nag dafa leeru sama bëtam déet, xaw ma tamit ñiy seetaan ndax leer na ci ñoom, parce que dama gis ni bi ñu dikkee ci xaatim bi, da nga ko maanaam da nga ko tracé wax ko. Est-ce que xudam bi tamit da ngay def xaatim bi ba pare wërale ko, wala moom tamit am na loo xam si boo ko ci bëggee liggéey comme ni nga expliqué yee ba mu leer, est-ce que tamit loolu mën nga ko liggéeyee noonu, maanaam xudam, jël xudam rek comme ça nga def, nga expliqué ko ba mu leer ba nit ñi mën a xam loolu, wala moom chaque jour da ngay def xaatim ba pare wërale ko wala?
Waaw, xuddam mooy li may expliqué sànq rek. Benn, da ngay def xaatim. Boo defee xaatim bi ba noppi, dégg nga, lim joxe, limu xaatim bi lim joxe adat bi, comme masalan boo calculer li nekk fii yëpp, 3 plus 8 ñaata la? Du 11? Plus 7, ah, du 19, ah, wala 18 boog, 18. Am nga 8 fii, je retiens 1. 6 plus 6, 2 fois 6, 12. 12 plus 16, 17. 16 bu 6, 12 plus 6, waaw, 8 la, 8, 18. 18 nga plus que 1 ba nga retient woon, mu jox la 19. Dégg nga, moo nekk nii. Boo ko ñëwee fii tamit loolu la lay jox, boo ñëwee fii moom la lay jox. Xam nga tracé nga ko, marqué ko, mu ngi nii. Am nga chiffre, am nga li nga bëgg. Léegi gannaaw ba nga amee li nga bëgg nag, ci nga ko mën a génne
xudam. Door a génne xudam. Kon moom daal mënoo def, da ngay def xaatim ba pare, li nga am nga wàccee ko, door ko def xudam. Am na solo ci explication yi Serigne Souhaïbou Mané. Ñu wax ni rek li ñu cëral ci waxtu mi ngi xëccu jëm ci jeex. Serigne bi, lii ñu fi wax yépp nag mu jëm ci wàllu lasraar, ah, muy xaatim bi ak xudam bi. Tey maanaam ñi nga xam ne si ñu ngi koy def, surtout yéen, yenn façon kaa ngeen ci am di ko liggéey ak maanaam li ngeen ci mën a jàppale nit ñi daal.
Waaw, danañ ci liggéey jaaro, dégg nga, dañ ci liggéey ay càngat yoo xam ne xaatimul quran lay doon, wala ay waaqa yi léeg-léeg, wala wàllu mag sax. Léeg-léeg dañ ko am na ci ñu ci liggéey yoon yu ñu ci liggéey yoo xam dañuy tënk lépp laay ñu bëgg a liggéey, ñu jël ko tënk ko benn tënk, dugal ko ci xaatim. Masalan boo xoolee lii nii, xam nga ne xaatim la, xaatimu mu xamas la, dégg nga, bu ñu génnee loxo, dégg nga, moom lañ koy liggéey ci jaaro. Am na leen nekk ci ginnaaw nii, dañ koy liggéey jaaro pour fattu, dégg nga, moom lañ fi dugg. Gis nga kon xaatim importance bi mu am. Bu boobaa nag gis nga fii ñaari kër yi nii, gis nga bu ci nekk dañ fa bàyyi dara. Foofu nag ca sa ism ci lay dugg, sa tur fa lay dugg. Ba tey may bàyyi xel nit ñi tamit ci wàllu comme lu ci mel ni xaatimu Suleymaan, nit ñi niñ koy interpréter ak ni mu demee daa wute. Xaatimu Suleymaan spécial dafa am ñu koy liggéey. Liñ koy gën di liggéey mooy wàllu faj. Naam, dañ koy liggéey wàllu jaaro, waaye wàllu faj ci lu jëm ci ay rab wala xeet yu mel noonu lañ koy faj ci juróom-ñaari fan yi, bis bu ne ak dugginu boppam bu bokkul. Suleymaan nag, nguur gi ko Yàlla mayoon faat na, nañ ko xam. Képp ko joxe jaaro wax ne jaaro bi da nga am nguuru Suleymaan, ma ngay wax lu mu neex, lu ko neex, wala mu ngi lay nax. Suleymaan dafa ñaanu Yàlla ne: Yàlla, maa ngi lay ñaan sama nguur gi nga ma may, sama ginnaaw keneen bu mu am nguur gu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne rus na ñaan gi Yàlla Suleymaan ñaan Yàlla sunu borom, ba tax rus jomb na di ñaanal lu mel noonu di ko am ci wàllu nguur. Moo tax yonent bi nga xam ne moo gën mbooleem ku Yàlla bind, te mbooleem mbindeef fu ñu bind bu nekk rek jëmmam moo tax Yàlla amal la, moom jommoon na loolu ba tax mosta dund nguur, mosta am nguur. Loolu dama koy wax nit ñi pour ñu xam ko, pour mu leer.
Am na solo, mais xam naa xaatimu Souleymane boobu dañ koy def émission spéciale. Ah, donc nga ñëwaat ci li nga xam si mooy kan mooy Souleymane ak jaaro bi nga xam si tamit wax nga ko. Bëri na ñoo xam si da ngay dégg ñu naan la jaaro Souleymane, xaatimu Souleymane. Loolu yëpp incha Allah xam naa émission bii di ñëw moom lañ leen di proposé, andi leen spécial xaatimu Souleymane. Serigne Souhaïbou Mané, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Xam naa waxtu wi xëccu na jëm ci jeex, dama lay bàyyi rek lan ngay tàggatoo ak mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ak li nga xam si moom moo di seen émission bii di Nuxtatul Asrar, Serigne Souhaïbou Mané.
Waa, xanaa di la gërëm Alioune, Di gërëm mboolem seen ñi ngeen àndal, di leen ñaanal Yàlla comme ni ñu leen ko daan ñaanalee rek. Yàlla leen Yàlla gën a may maqaam yu gën a yokk, may leen tawfeex, dafa leen saadatu daare ni. Ñaanalal sunu xalifa bi Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér bi jaay Rasulullah, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa ak Seex sépp, comme ni ñu koy waxee saa su nekk, ak mboolem kilifa turux yu ci Sénégal, ndax bu doon ñoom tey amaana Sénégal jàmm gi ñu am muy tawfeex gi ñu Yàlla tawfeexal du dal ci ñun. Waaw, ñu ngi ndokkeel ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Mané, gërëm nañ ko bu baax a baax ci ànd bi ñuy ànd ak ñun fii inforewmi.com ci seen émission bi nga xam ne si moom moo di Nuxtatul Asrar. Ñu fàttali leen rek Serigne Souhaïbou Mané adresse am mi ngi nekk ci Yoff Apecsy, ci hôtel bi ñuy wax Via Via. Numéro téléphone Serigne Souhaïbou Mané mi ngi noonu ci suuf écran bi. Ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne si ñi ngi ànd ak ñun ci inforewmi.com, ñi nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di bég bu baax a baax ci seen contribution ak seeni commentaire ci émission yi nga xam ne si mi ngi ànd ak ñun ci seen site bopp di inforewmi.com. Gërëm naa Babacar Ndiaye mi nekkoon ci caméra beeg montage bi, Alioune Guèye nekkoon ci kàddu gi. Maa ngi leen di jox dig daje incha Allah ci beneen Nuxtatul Asrar ak Serigne Souhaïbou Mané. Jaa ngeen jëf mbokk yi.